Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi ngi noonu seen émission ndénkaane, ñu ñëw ak yéen tey. Tey ñu ñëw ak yéen ci juróomi ñaan, juróomi ñaan yoo xam ne day dikkee ci juróomi waxtu julli ya. Waxtu bu ci nekk baaxoo nañ boo sëlmalee nga ñaan ñaan wi ngir Yàlla yombala lépp suñu mbiru àddina. Moo tax ñu taamu ci ni boo jullee fajar, yow mi may seetaan, wala suba fii ci Kër Ndanane TV, jàngal iftax lana allahuma baabul bishri. Loolu mooy Yàlla ubbil nu buntu mbégte yi. Yaa ngi xëy di wuti, moo xam looy mën a liggéey, ñaanal Yàlla, nee ko Yàlla iftax lana allahuma baabul bishri, maanaam yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga ubbil ñu mboolem buntu mbégte yi. Waxtu tisbaar nga xam ni mi ngi fekk nga nekk ci tàngu tàngu ut gi, daanaka bokk na ci ñaan yi ngay ñaan gannaaw boo julee tisbaar mooy laysa lana siwaaka fastajib lana, te mooy amuñu kenn rek koo xam ni mën nañoo nangul suñu lépp mbir ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala. Boo ñëwee ba tàkkusaan, baaxoo nañ nga ñaan latifun faltuf bina yaa latifun. Waaw, maanaam latifun faltuf bina bi lutfika. Waaw, baat bi noonu la, latifun faltuf bina bi lutfika, mooy yow Yàlla, Yàlla nag ñu ñeewante, yow mi nga xam ni yaay ñeewante kat bu mag bi, yow subhanahu wa taala. Bu nu ñëwee ba timis, yaa ngi ñaan bi la ñaan mooy haadi siraatal mustaqima ihdina, ma yow Yàlla, Yàlla ñu jubal ci sa yoon wu mokku ne jow wuti boromam, yow mi jubala kon mag bi subhanahu wa taala. Boo ñëwee ba gee nag, war a julli safa witar, war a def say nawaafil, war a tëdd, dénk Yàlla sa bopp, ñaanal naasiruna fansurna alal aadaai, yow Yàlla, Yàlla nag ñu may ndam ci mboolem li ñu mën a sàkku fi dunya wal axir. Ni ngi noonu juróomi waxtu yi, waxtu woo julli fajar nga ne iftax lana abwa, iftax lana allahuma abwaabal bashri. Boo ñëwee ba tisbaar, gannaaw bu julee ba noppi, nga ñaan laysa lana siwaaka fastajib lana. Boo ñëwee ba timis tàkkusaan, nga ñaan latifun faltuf bina bi lutfika. Boo ñëwee ba timis, gannaaw bu julee ba noppi ba sëlmal, nga ne haadi siratal mustaqima ihdina. Waaye boo ñëwee ba gee ba sëlmal, nga ne nasiruna fansurna ala al aadai. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.